Benn lañu, nit ñi benn lañu, muy Dakar, muy Tëngéej, muy Géejawaay, muy Caaroy, muy Malika, muy Parcelles Assainies, muy fu mu mën a doon. Mbër yi ñoo war a bokk ndey ak baay, ñooy mayante xaalis. La preuve mooy tey jii Ama Baldé ak Modou Lô war nañ, wax naa ko du benn ñaar, war nañoo mën a bëri deux ou trois ou quatre fois. Modou Lô am na ñoo xam ne mbër yoo xam ne dafa bëri ñoom ñaari yoon. Combat yi sax am na ci combat yoo xam ne neexul, mais terewul dañoo bëri ñaari yoon. Jël bu leer sax amu fa, ay fàqandante ak ay niil la, yoot yoot yoot, xam nga saaru xeexu ganaar rëcc, temps bi jeex, xëy na ki ëpp na mu arrière am avertissement, ñu ñàkkaloo ko combat ba, wala mu xëy na mu tërëf daanu, parce que am na ñoo xam ne ci mbër yoo xam ne ceerewuñu, bu ñu boo leen fàqatee dañuy tërëf daanu, parce que seen i tànk tolloowuñu, boo leen fàqatee rek ñu ñëw, loolu yomb na. Te ñoom loolu am na ci yoo xam ne sax du ko xam ne gaa yi ko koy wax rek, waaw, loo ko koy wax.
Diggante Franc ak Sokh tey, ñoom ñaar ak fii Franc preuve yi mu def nii ak Sokh, est-ce que Sokh Franc yoonu làmb?
Non, xam nga ci ñoom ñaar, ñaari xale la yoo xam ne yi Sokh li mu def ci làmb ci bëre, jàpp naa ne Franc defagu ko. Ah, Franc defagu ko. Franc moom mu ngi ci mbapat mi, ci mbapat yi la nekkoon. Sokh bu may seet, yaakaar naa ne moo ko war a ay combat bëri dóor. Te ñoom ñaar kenn ku nekk dafa am loolu la loo xam ne li moom nga am ci làmb ji. Waaw, boo ko exploité mën nga am dara, boo ko respecté wul mën nga ko ñàkk. Bu dee ni Sokh la, normalement ci yoon xeex ak moom, teel a xeex ak moom xeex bu tar, xañ ko sa bopp ba mu rante ñëw, gis nga di ko xool ba mu rante ñëw, nga def ko la neex la waaja doon wax naa nga ma di la nax, nga ñëw ba nga ma def ma def la li ma neex. Loolu Sokh war a indaale ci làmb ji.
Est-ce que mbër mu ñu xeexal?
Waaw.
Maa gis ne combat am yi gën a gaaw xeexkat yi la, maa mbër yi xeex ak moom mooy combat yi gën a gaaw ci Franc.
D'accord, xam nga boo mënee bëree itam da ngay am ndoxtu ci bëre dóor, soo ragalul tuuti rek, parce que am mbër yoo xam ne dañuy mën a bëre waaye bëre dóor duñu ko mën. Boo xàccee bari na fii ci sama mbër yoo xam ne ñi ay mbëri simple lañ de, man leen a soow ci bëri nii rek, mais boo xoolee seeni bëri dóor ci biir da ngay xam ne des nañu bëri dóor te ay champion lañu. Waaye Franc nag, bëri bi muy def moom it, booy xool bi tay seen xeex ak moom, gis nga fa mu génn bi muy riposté tombé, jël na coup moom Tyson 2 di ko génn, mu koy dóor sa waay di def esquive, loo ku ba dal ca baatam, mu wane ginnaaw, mu yokk ko daan ko. Mais coup ba war ko war ñoo accordé bi boobu victoire, loolu la. Mais ñoom ñaar ñëpp ay xale yoo xam ne yi kenn ku ne ci da ngay gis ne bu dee nii ku mel ni Sokh la, day bëre loxo. Franc itam boo mënee bëre ba mën a bëre, mën ngaa bëre tànk de, mais ki ñu mën a bëre à 100 % mu ngi mel ni attaquant rek. Soo ñi mën a bëre à 100 % ci loxo la ñuy bëree. Ki nga ñoom Balla Gaye ak ñoo ñëpp ci loxo la ñuy bëree. Mën nga gisee tànk nag ñu daan la sax, ndax am na foo xam ne boo fa yegsee intercalé la, intercalé la, tardé la, boo xaroo ci tànk bu ñu daan la. Waaye daal bëre moom ki koy mën dëggantaan mbëre loxo lay doon.
Ñu gis ne Franc combat mi def yëpp, boo xoolee ba arbitre sifflé, li am ci làmb ji moo koy def, comme façon bi nga xam ne moom la Ama Baldé, parce que tey boo xoolee Ama Baldé, nga baal ma tuuti si li ma si ñëwaat sax, ñu bëri dañ naan Ama Baldé mënul bëre, ndax may leen li tax Ama Baldé mënul wane bëree mooy parce que bu arbitre sifflé lépp moom moo koy def. Mais tey combat bi nga xam ne seetlu naa ci technique Ama Baldé war na ko si muy diggante Bébé Saloum, ba arbitre sifflé Bébé Saloum daw du ko jël si ni mu dawee remplacé ko ci tànk bi mu jël si tànk bi, yaakaar naa loolu ku mënul bëri du ko def. Mais ñu gis na Franc moom it ay combat yëpp comme façon ba Ama Baldé, parce que bu arbitre sifflé rek parce que day dem sa kaw def sa saa yu demee lamb ji day jeex.
Non, combat boobu rafet neex na sax, mais combat ak Balla Diouf daan dàq ko ba mu tàqaloo ak Balla Diouf, gis nga dañuy def benn demi cercle lañ def rek ci biir, def dafa am aller am retour. Def bi mu defee aller bi mu defee retour, daanaka dara taxawu fa, dafa doo ci suuf rek, àndul ak moom sax, dafa defeenu, da ko daan doo tëdd mu defeenu mu bàyyi ko fa. Loolu jotuwul dara, mën naa bëre ak mënul bëre yëpp ci kàttanu Yàlla. Même ñi ko daan xam nañ ne Ama dafa bëre ñoom ba daanu jot mu daanu, muy nees muy guy gi, kenn ku ne ci da nga défendre mu bëre ba sonn, nga xam ne bëre ba sonn na def na, parce que 10 kilos rek bu ñu ko tegoon ci suuf, may na une heure de temps léegi ko yëkkati teg rek, léegi dootoo ko yëkkati.
10 kilos bu ma ko tegee fi compter le temps, une heure de temps nga ko yëkkati teg, di nga ko yëkkati tegaat ko, di nga ko téeg, doo siggeeg moom sax, da ngay toq yi. Noonu la, loolu rek la mel. Mais nag ku jaar mbapat jël ci ay mbapat yu bare bari, guy googu fekk ko Géejawaay, daan fa mbaytin, daan fa ñëpp. Amet ay dara ko mën laajal amee ay rey na loolu maire ma maire Géejawaay, ñaari épisode la fa def, daan ñëpp ñibbisiwaat. Guy gi fekk ko fa mu samp ndën ci kanam na ko gaañ ñi bëre. Guy gi bëriw bëne bëriwu ma boobu, guy gi nga bëri arène, Ama di bëri mbapat. Loolu jotewul dara. Bëre moom du ne nangam nangam, Ama mën na daal ak mënul, loolu sax du débat. Mën naa bëri mënu bëre, loolu du débat. Mais li ma lay xamal daal mooy Sokh bëre bi mu war a def ak Franc, normalement ci yoon bu jaaree yoon, combat bu neex lay doon ci moom. Franc bu defee li mu war a def, mook Sokh dañu fay teel a jógee ci kàttanu Yàlla. Loolu leer na ma.
Mu nekk combat boo xam ne arbitre di sifflé ñuy teg baraar di leewaatoo jëm
Loolu amu ci ñoom, parce que booy seet ñoom ñaari attaquant lañ, amul kenn kuy replier ci ñoom di def dara. Xëy na sax Franc mën na replier, parce que contre Tyson 2 gis naa mu replier ba dem ba riposter, replier, riposter. Mais loolu amul ci ki nga xam ne ki mooy Sokh. Sokh attaque bi muy def, boo ñëwee da ngay di bëri seeg moom de, day bëri si ak yow. Bu jàppante yow dina bëri yow, baa nga bëreeg moom. Mu jàppante yow di nga bëreeg moom, baa mu bëreeg yow. Loolu mun ci ñàkk. Léegi nag ñoom ñaar, jàpp naa ne benn congo lay doon sax, bu ñu jàppante benn yoon rek làmb ji jeex.
Nii nii guddi yi ñu toll nii, bu combat bi nekkoon suba, ñoom ñaar kan mooy favori?
Non, favori moom xam nga ki nga xam ne ki mooy Franc. Booy seet ci seen waxtaan, naw la wul sax Sokh ci biir bëre bi, ni ma dégg ñu waxtaan. Mais nit nag bala nga ko yab da nga ko ñam ba pare. Sokh wax na ko baat boo xam ne bii mënu moom sax duma ko wax, ndax ne na ko xëy na bu ñu bëri ba pare xaw ma da nga ma gën a jox respect. Nit ki di nga ko daan ba pare sax du la jox respect, mais fexeel ci comme biir combat bi nga def ko loo xam ne lii ku fa jóge ca làmb ja naw la. Di ko ñaan bu baax nag sunu borom tabaraka taala may ko ndam lu neex, ndax loolu la ñu ñaan ñu ci dooley Nabi Mustafa.
Ñu gis ne tey Jam Production moo war a tëgg le 20 mars incha allah, waroon na dox si diggante ki nga xam ne moom mooy Gora Sock ak Fils de Balla. Ñu dem ba ci kii bi ci biir semaine bi ñuy laam-laamee ndax Gora Sock dina bëre ak du bëre, ba ci benn puis bu mujjee def sax ñoom ñaar par Instagram, Fils de Balla na ko da ngaa blessé, doo bëre. Ba ñu dem ba dernier moment ñu confirmer ne que Gora Sock mutul bëre, dafa blessé. Noo jàngate?
Mais loolu ba tey nañ ko bàyyi daal, nañu bàyyi yooyu. Combat mënoo cee nekk di entraîner ba mu des ay quelques secondes wala ay quelques jours wala ay quelques minutes ngay def loo xam ne lii daf lay gaañ. Benn sa entraînement loo gën a combat bi gën a jege, du ko jóg rek mën a seetaan say combat. Ci biir entraîné yi ngay mbër yi ngay entraîné sax, am na ci ñoo xam ne entraîné ñoom risque la, ndax dañ lay gaañ. Moom ba ñu demee Europe, ñoom waa Parcelles yi ba ñu fa bëree, am na ko ci amoon ko ba ñu fa bëree amoon na blessure, da ko nëbb ñëw bëre daan. Am na ci ku amoon gaañu gaañu ñëw bëree nëbb ko daan. Nit nag da ngay am foo xam ne boo fa tolloo nga xalaat ne da nga waaye jëm haut niveau ci sport. Bul yaakaar ne mukk blessé joueurs yi sax da nga ci gis koo xam ne da nga gis ko am genou wala nga am cheville wala nga am bon enclatement benn muscle wala dara, mais pompe yooyu ci tubaab yi jóge, loolu rek la.
Importance match bi mooy tax doo bëgg, même staff médical bi sax dañuy bëgg a wut ay affaires yu ñu ko calmer pour sauver match bi, parce que fi enjeu match bi toll mooy ay éliminatoire direct wala nangam wala nangam, comme suñu match bii suñu diggante Égypte, nga xam ne si tey donte ñoo leen gagné final Coupe d'Afrique, waaye dem Coupe du monde, xam nga ne Pape moo dàq lépp.
Waaw, xam nga plek moo jafe. Plek wér ba ne plek lu jafe la. Ñoom nañu xam loolu nag, nañu xam loolu. Am na ci mbër yoo xam ne ndax dañuy am combat gaañ ci faar, taf beneen faar bi seen kaar taf ci, yaakaar ne ku gis yaakaar ne fa mu taf fa la gaañ, fekk fa mu taf gaañu wu fa, da ko da dafa ñëw ba dafa njaaba njale. Yooyu yëpp day am, mais yooyu buy am day fekk ne nit ki Mën a assurer rek ne xëy na à 100 % di nga daan, mais am na ñu lay wax ci làmb nga xalaat ne wala jekkuloo ci biir combat nga daw res, te loolu du defaral taaru làmb daal, parce que ngar mi dafa baax ci làmb, dafa am ngar mi pour nga am ko nag. Attention, koo gis mu am ngar mi bu toll xare taxawoon tey, yaa may dégg, day dem ca xare ba. Mais am na ñoo xam ne ñii seeni maam ba xare ba amee seeni maam kenn seenu leen, ñoo ñàkku ñu amuñu ngar mi. Loolu nag leen topp ba abi laa yomi diini. Ngar mi fa baax bali tàkk fetal. Am na ñoo xam ne dañuy ñëw ràng na la, ràng la, nga dem par force. Benn ñu jël si la, ki ñu jël si ak ki ñëw ba moom du benn. Ah, noonu la mel nag. Nañu am ngar mi waaye te bàyyi yenn yi ñuy def daal.
Mais mel ni que amateur yi wax dëgg Yàlla am, ndax bu doon grand combat bi spécial bi nga xam ne moo waroon dox ci diggante Ronaldinho Kaw Gourdin, yaakaar naa buñ ko remplacé, yaakaar naa jam tooñutul kenn de, ndax combat dàqu.
Waaw, Ronaldinho xale la boo xam ne bii toll na jamono nag da doon feesal làmb ji de. Ku doon mocce Demba Diop daanaka nga feesal ko mu mun ne raase, nga xam ne moom itam xale la boo xam ne bii bu jógee tege yëpp dañuy jóg. Loolu am moo am ci xëñ na ba sunu promoteur bi ne woon na sax combat spécial bi mën nañu ko bëre sax, mais yaakaar naa mujj sotti. Man jàpp naa ne loolu combat boobu dañ koy renvoyer rek ba ñooy ñëw rek, parce que itam ñaari combat yooyu, ñaari mbër yooyu dañuy ay mbër yoo xam ne yi yu war a xas-xas loolu, ndax xam nga kii bi waree Parcelles Assainies daanaka jóge ci keppaaru Modou Lo, kii waree kër Balla Gaye, ñu wuti làmba ja. Jàpp naa xëy na sax Modou Lo du ñëw làmba ji ndax daa mbagg mu ne mooy metti, waaye Balla Gaye moom dina ñëw booba sooba Yàlla.
Mais Kaw Gourdin, Ronaldinho, ñoom ñaar.
Gourdin moom, Gourdin ci ñoom ñaar mu ngi dépendre ci promoteur bi rek daal, parce que ci wàll wi nga xam ne moom la ñu war a bëree ñoom ñaar, ah, bu fekkee ne spécial bi mën nañ cee toftal beneen combat bu neex boo xam ne bii day mel ni spécial bi wala mu dàq sax spécial bi, loolu ba tey dañ mën na nekk, parce que Alaaji Mbay bëri na fi grand combat boo xam ne bii loolu la, dañuy dem ba ci biir combat bi grand combat bi yàqu, moom ak ndigal ñu bëre grand combat ba, mais dañ cee toftal yeneen combat yu neex. Da ngay seet nag ñaar ay combat yu neex, jar na sax nga wekki lu toll ñaari combat, dugal yeneen ñaari combat yu neex, dindi yooyu pour mu am sens. Loolu lépp promoteur ci promoteur bi rek la ak itam.
Moom dina am le 20 incha Allah, ndax drapeau bi mooy drapeau Bijou Ngoné bu 2STV, diggante Kaw Gourdin ak Ronaldinho. Ñoom ñaar léegi confirmé na ñoom ñooy bëri grand combat bi, waaye am na combat spécial, ay xale, ay révélation, ku si mel ne jeex jàmm diggante ma Souley Gayna, ñoom ñooy bëri drapeau soxna Aïda Saliou bi nga xam si ni moo dëkkee Parcelle. Moom it bëri na ak diggante Mama Lamine 2 bu Jaxaay ak ki nga xam ne moom mooy fii de Sam-Sam nekk Jali Birama Thior. Donc ñoom ñaar ñoom ñooy bëree drapeau bi nga xam ne moom mooy seen reportrice yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci làmb, muy jigéen ñi nga xam ne ñooy yëngu ci làmb di ci wax wax dëgg Yàlla, muy lu am solo loo xam ne jam def na ko muy le 20 mars. Loolu lépp def ko ci sargal jigéen ñi muy le 20 mars. Mais damaa bëgg nga tojal ma combat Kaw Gourdin ak Ronaldinho, ñoom ñaar seen qualité bëre. Ñu gis Kaw Gourdin dugg na ci tournoi bi, génn fa ak trois victoires, daan ki nga xam ne moom mooy Thiat Daouda Fall, daan Albarka Kayre, daan ki nga xam ne moom mooy Yankaw Junior. Ñu gis ne Ronaldinho xawoon na gëj a bëre, waaye bi mu mujjee arène nationale digganteem ak Mbaytin Junior Orca, mu daan ko jël bu amul digg asafula, digganteem ak Koña 2 mu daan ko jël bu amul benn werante. Donc lamb ji mi ngi noonu, Kaw Gourdin, Ronaldinho, boo ñu ko doon tojal ñoom ñaar.
Waaw, xam nga Kaw Gourdin moom itam day nekk mbër moo xam ne nii ak taayam dafa mën bëre, dafa mën bëre bu baax. Pël la boo xam ne bi ku mën bëre, pël Fuuta bu mën a bëre la. Donc ci fànn bi may xalaat ne xëy na bu foo bëree làmbam mën naa neex, mooy bëreem lu mu gën a suufe rek, jàpp naa ne mën naa daan. Mais intervalle bi nga xam ne bii moom la war a bëree si itam, bu fekkee ne Ronaldinho teel na koo yegg fi mu ko war a yegg, parce que Ronaldinho ñoom ñaar da nga gis ne Ronald foofu muy bëree li ci ëpp, ah, demi cercle bi muy bëree yow am na foofu bu la fa yeggee doo pousse, doo passé. Waaw, maa la wax lii. Damay jàpp nag xëy na Kaw Gourdin xaw ko sàcc ko doole, mais buñ tolloo doole rek jàpp naa ne combat la boo xam ne bi ñoom ñaar pour nga mën a wax ne kii mooy daan, Yàlla mën naa dogal daal bu ñëwee ma ca làmba ja, xëy na ma xool ñaari mbër yi, dinaa mën a xam ndax exactement kan moo war a avantage ci combat bi wala.
Ñoom ñaar.
Waaw, mën naa bañ a bari na xeex bi mën naa am, mais Parce que ñoom ñaar ñëpp du ñu ay xeexkat à cent. Xëy na sax Ronaldinho ubbi xeex bi, parce que loolu mooy avantage am ci combat bi. Mais Kaw Gourdin, li ci ëpp daal, man jàpp naa ne bërëm yëpp ci song si lay def rek la yaakaar naa sama xalaat, song si rek lay mën def ci sa waay.
Ñu gis ne am na crochet droit bu doy waar boo xam ne en général combat yi mbëri ko jël yëpp seen làmb ci la yàqu.
Waaw, loolu la, parce que loolu bu ko defee am na fooy taxaw comme mbër muy song la, am na fooy taxaw da nga koy jege. Bu fekkee ne am na benn rendez-vous bu muy sànni boo xam ne bi da koy gëm, ah mais bu ko luppee nag, parce que am na crochet droit yoo xam ne yi doo ko nangoo jël, mais am na fooy taxaw crochet droit boobu bu génnee am na loo war a def, bu génnee war nga am loo def à 100%, te boobaa leen lay neexal làmb, parce que lascour la, te lascour boo ko lancé, boo ko bagee da ngay joxe flanc de, te boo joxe flanc am na lu fay xew.
Ñu gis ne Ronaldinho en général bëreem comme ni mbëri def sax jàpp ngemb ak yooyu moom aaju pour ngeen bëre aaju moom mu jàpp ngemb. Ñu gis ne mbëru loxo la, macha Allah.
Dafa mën a bëre, mooy li ma la wax rek. Am na fa bu la fa yeggee moom doo defaru de, parce que même bu jàpp sa ngem day bëreeg yow ci xam-xam. Man kay li ma ragal mooy mu bañ a am kattan, mais bu amee kattan ci làmb ji, combat la, combat bu neex la, combat bu neex la. Te it waa Tëngéej ku gëm nañu ko te xam nañ ne champion la boo xam ne bii ku ko jàppale mën naa dem. Xale bu yaru la te mën na bëre. Ñoom ñaar jàpp naa ne bëre bi, xeex bi mën naa bañ a bari, waaye bëre bi la ëpp sax na gis ne mooy gën a bari ci kàttan Yàlla, ndax ragal naa bu at bi suuflee nañ jàpp, dañuy jàpp.
Kaw Gourdin bëri bi nekk si moom, Ronaldinho bëri bi nekk si moom, nga xam tey pour nga départage leen ci wàllu bëri sax doo xam nooy def, ndax ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk daanaka nga fi mbër nu nekk top 5. Bu dee Ronaldinho mbër façon top 5 bu ne dugal na ko fi, bu dee Kaw Gourdin macha Allah ñëpp xam ne qualité bëreem, ñu gis ko ba même bëri simple mi ngi ci wane ay preuve yoo xam ne macha Allah. Tey boo ñu doon analyse ñoom ñaar ci côté bëre, kan mooy favori?
Bon, bu dee ci wari bëre bi, Kaw Gourdin mooy xaw a moo ëpp sàcc, moo sàcc bëre tuuti, moo sàcc bëre, moo sàcc bëre. Te ma ragal it mu xaw a sàcc doole, parce que compétition bi muy def dafa bari. Bu yàggu rek bëri na ñaari combat déjà ci année bi, ba pare day dem ay tournoi. Kon avantage su bëre bi moo ko ëppale ki nga xam ne Ronaldinho la. Mais Ronaldinho nag day mbëru arène, dafa mën a bëre arène, xam fi ñuy taxaw ci géewu làmb arène. Moo tax mën nga koo sonto fetel mu fit, mën nga ko soo fit mu fitel la. Kon donc ñaari mbër la yoo xam ne yi daal buñ ci yeggee ci bés ba, jàpp naa ne ñoom ñaar bu at bi soufflé, bu gaawul génn seen loxo dañuy daje ñoom ñaar.
Amateur mën nañ faa séntu combat bu neex.
Non, bu neex la, combat bu neex la, na ñëpp ñëw seetaan si. Combat bu neex la, di ñaan nag Ronaldinho sama fils la, Yàlla may ko ndam.
Mi ngi noonu, samay wax nag wax Père Abdou Bakhoum la, neen na Ronaldinho Yàlla may ko ndam. SBT Média la, ñu seet si ki nga xam ne moom mooy suñu papa Père Abdou Bakhoum. Kenn mënu wax laam gën a gis, macha Allah, li mu wax lépp nekk xam-xam. Mais